Dal leen ak jàmm ci sunu njëriñ TV. Bu fekkee ne gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ci saa si. Jërë ngeen jëf.
Na 30 at te loolu boo ca xasee nekk da ngay roode paquet boo jënd rek mën nga koo tux ci benn bis. Am ñuy tux sax benn paquet, ñaari paquet par bis. Te xam nga fekkee paquet bi 600 lay jar, yow bët bu seen nga tux ñaari paquet. Loolu boo ko calculer 10 at yi mbaa 20 at yi, taxawati si sëriñ naan ko: "Sëñ bi, ñaanal ma, damaa bëgg a yëkkati bâtiment," wala "Ñaanal ma, damaa bëgg a jënd ab oto," wala "Ñaanal ma, damaa bëgg a dem bitim réew." Ku ma ko wax damay wax ne: "Kañ nga commencé tux?" Mu ne: "Ah, boobaa léegi de sëñ bi mën na 10 at." Ma ne ko: "Yow sa yoonu bitim réew taal nga ko bu yàgg. Yow kay boo xebee wut leneen, waaye loolu moom taxal nga ko." Parce que loolu boo ko dagale woon xajul ci bitim réew, soo ko dagale woon xajul ci bâtiment, xajul ci oto. Moo tax Alquran ne bu leen yàq seen xaalis yi, man Yàlla miy joxe alal bëgguma yàq. Moo tax mu ne: "Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifina." Te ku ne xam na ne tuxam cigarette yàq xaalis la. Yàq sa xaalis lu day noona ci lu duhul lekk, du naan, du solu, du waruwaay, du soxna, du yoonu Makka, du yoonu farata, loolu mënta passé yàq. Ñaareel bi, médecin yëpp d'accord nañ ne cigarette day joxe jàngoro ju ñuy tuddee cancer. Te cancer kum dal ci ji jamono nga ñàkk sa bopp yaakaar, say mbokk ñàkk ci yow yaakaar. Ñoom nag ba ñu seetee benn preuve lañ gisagum bu wér na dana ko joxe, mooy cigarette. Waxoon nañ ne bëri looy yëy gerte xaaraan dana ko joxe, mais génnaat nañ ci. Waxoon nañ ne bëri looy naan ataaya mën na laa yóbbu ci ulcère, ulcère yóbbu la ci cancer, rawatina ataaya boo xam ne da ngaa xiif door di ko naan. Mais loolu lépp làmbatu la. Mais cigarette moom wër na leen péng ne moom da koy joxe. Mais nag te liggéey cigarette sax bañ na ko ba bind ci paquet ba ne baaxul ci santé, maanaam baaxul ci sa wér-gu-yaram. Yow nga continuer tux ba jëlee ca feebar, jëlee ca dee, da ngaa xaru. Te Yàlla nee na: "Man mi leen bind jox leen seen bakkan yi ngeen di noyyi, dama leen a yërëm. Yéene wu ma leen dee. Maa bind dee, mais yéene wu ma leen ko. Kon bu leen rey seen bopp." Moo tax mu ne: "Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman." Kon nag yow saa yoo jëlee buntab tux, xamal ne dugg nga ci buntab xaru, dugg nga ci buntab rey sa bopp. Ba ca tegu ñaari hadis ya, saa yoo duggee ci tux dugg nga ci buntab salte. Say loxo dana ñuul, omo kotal du ci man dara. Sa gémmañ xasaw, mante feres bi nga koy nëbbee du ci man dara. Sa yére yi xasaw xutu, parfum bi du ci man dara. Xet ak cigarette dafa foor, te xet ga la muy bon. Yonentu bi nee na ku lekk soble xaaraan, may naa la ngànt, bul julli ci jumaa yi, ndax malaaka yi dañuy fekkee jullik jumaa te xet ak soble xaaraan da leen ni lor. Ma ne xet ak soble xaaraan buy lor malaaka, xet ak cigarette da koy rey, ndax moo ko gën a xasaw. Kon loolu lu bon la. Yonentu bi ne kon fonk leen set. Man mii ku set laa, bëgg naa tamit ku set lool, set ci sa biir, set ci sa biti. Te boo duggoo ci cigarette rek salte nga. Moo tax mu ne an nasaafatu min al iman. Fonk leen set, set ci gëm Yàlla la bokk. Kon loolu mënta baax. Ñaareelu hadis bi, boo demee ci Ifaadatul Ahmadiya bu Seydi Ahmad Tijaani, benn taalibeem di bëkk néegam dafa daan tux di ko nëbbu Seexu Tijaan. Yàlla nattu ko mu dem ba tollu ci sukkuraat, mi sa ko baatu seede bi muy saaga. Gaa yi ne seex mi xutbul maktub, waa ji ni mu ko sonnalee, fu mu toll mi ngi ñaqal seex, di ko ñuqil, di ko ñukki ñukkil, tey bay tollu sukkuraat di saaga kii, bu dee dem safara. Na dem laaj seex li lan la. Dem ja Seexu Tijaan laaj ko ko, seex ne laaj leen soxnaam lim doon jëfandikoo, soxnaa gën a jege nit ki jëkkër. Mi laaj soxna si, mu ne daanul faat waxtu wasifa daal moo ci man ñëpp, wir do, julli juróom yi, xoor weeru koor, benn ayib la am daal mooy cigarette. Fu mu toll day tux, galan bi du fay. Seex ne wax leen ko mu tuub balaa dee, mais bu tee ci cigarette sii te tuubut ko, li may nekk nekk xutbul maktum du ma ko mën a ramm, sama maam yonentu Yàlla Muhammad du ko mën a ramm, safara la jëm. Mais comme liggéeyaloon nit ku baax, sonnal Seexu Tijaan, Yàlla may ko mu tuub ne: "Yow Yàlla, cigarette si ma doon tuux bis ni ki tey tuub naa ko, su ma dundaatoon junnee xat dootuma téye galan. Li taxoon ma di ko def réccu naa ko." Te tuub nag ñetti sarta la, mooy ne bàyyi naa, réccu naa, dootuma dellu. Lii ko def rek, bàkkaar ba lu mu rëy rëy Yàlla jéggal na la ko. Mag ñi daan ko tënkee ne tuub mooy xalu safara. Tuub daal fekk amee wut melow séebab safara, Yàlla jéggaleegut. Luy séebab safara? Xam nga séebab safara moom ku tëb ba dugg ci dese nga gëneen tëbin. Tëbin gi nga dese nag mooy iqlaaxu, buddeeku, mooy bàyyi. Séeboob safara ku ca dugg da nga réccu lu taxoon nga dugg ca. Séeboob safara ku ca dugg ba mu lakk la, Xaw ma bu lay lakkaat waaye doonul doon bii. Tuub nag boo xamee ñetti melokaan yooyu Yàlla jéggal na la. Waaja nag tuub ci melokaan woowu rek Yàlla yenkiwal ko mu door a tudd mën a baata seede bi door a dee. Ba tey boo demee ca téere ba Ifaadatul Ahmadiya, parce que ñaari paas la ci Seexu Tijaan bind di wax ci cigarette ngir bon nga. Dem na ba wax ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil ma sama kurus gi man Seexu Tijaan. Waaye galan bi ci càmmooy, kurus gi ci ndeyjoor, Seex nee na mënta nekk. Moo tax wirdo Tijaan wii kuy tux cigarette doxagoo ca taalibe, kuy tux cigarette di ko joxe ba tey doxagoo ca muqaddam. Ab saytaane buy dox di wër rek la. Maam Xalifa wax na ko, amma tariqatuna laysat li shaaribihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Mu ne kuy tux cigarette mënoo jël tariqa bi, mais mënoo joxe tariqa bi. Gannaaw bi ci Seex waxee, yonentu wax ci, Yàlla wax ci, mag ñëpp wax nañ ci. Amoon nañ mag ñu baax muñ daan tuddee sëñ Wuli Ture. Benn taalibeem ñëw di ko siyaara, fekk ndeke day tux. Dem ba jub dëkk ba rek nëbbu cigarette sa ci benn séebu. Ndeke sëriñ bi borom kasfu la, fi mu toog ma nga jàkkaarloog loola. Waaja ñëw siyaare sëriñ ba ba pare jug bëgg a dem, sëriñ bi ne ko bàyyil ma gunge la. Baaxoohuma gunge gan, waaye yow dinaa la gunge bañ paase ñetti buntu yi. Danaa paase yow buntu kër, buntu néeg, buntu dëkk. Waaja dem ak moom ba ca buntu dëkk ba ne ko waa sëñ bi, te ngaa dëpp yem fii, damay ragal booy dëpp doo xam ku la gunge. Soo bëggee avancé kat ma dëppaat fanaan ci dëkk bi. Bu ne ko nañ dem ba ca séebu ba. Kon kooka bu baaxoon du tax muy jug ba koy gunge ca loola. Am na benn waliyu Yàlla bu baax bu ñu daan tuddee Maam Maska, mu dëkkoon Kaarang, sanc dëkk bu ñu tuddee Madina Baye Maas. Benn waaye dafa tëdd ba guddi gént di lekkandoor ak xaj, def ko démb def ko tey. Yeewu ñëw ci Maam Maas ne ko damaa gént ñaari gént yu ma jaaxal, donte man foor naa ci firi gént, mais gént gi mënuma koo firi. Démb daal dama gént di lekkandoor ak xaj, tey ma géntaat di lekkandoor ak xaj, may laaj loolu li muy tekki. Maam Maas ne ko sa njaboot dafa am ku ciy tux di la ko nëbb ngay lekkandoor ak moom, loolu rek lay tekki. Góor googa ba nim dee moom kenn boola boppam, pota boppam, kaasa boppam, nangu tuta bokk ak kenn ngir ragal a bokk ak kuy tux. Kon bu ndekee tax tëdd ba guddi gént di lekk ak xaj mën naa firi gént di lekkandoor ak kuy tux. Loolu nag ku mën a firi géntee ko firi, bokkut ak sëriñ yaama neex yi nga xam ne loo gént ñu ne la lii la. Mel ni gént ak bukki ga. Dafa gént ñëw ci sëriñ bi ne ko ah sëriñ, démb de gént naa gént gu neex. Lan la? Mu ne ko dama gént yenu sayu ñax wu rëy. Sëriñ bi ne ko loolu de yàpp la. Ne ko sëriñ yaa bari xam-xam. Mu ne ko mais li ma ci jaaxal damaa yenuwaat beneen say wu gën a rëy ci kaw say woowu. Mu ne ko boobu baaxut, dee la. Mu ne mais ma mbas ko. Ko du baaxut. Façon gént googu nag moo fi bari. Kon boobu baaxut. Maam Alaaji Malik, benn naar ñëw na fekk ko mu toog, mu ne ko ndax amoo safara, muy maanaam almet, looy def? Mu ne ko damay taxal cigarette. Wan ko de cigarette dara nekkul ci rek, da ngeen a tàng yéen tijaan yi. Maam Alaaji Malik ne ko am naa safara mais awma safara su mën a taxal cigarette. Gaa yi ne ñett duñ ko tere, ndox duñ ko tere, xorom duñ ko tere, safara duñ ko tere. Maam Alaaji Malik ni mu mënee jàng ba taalif xilaasu zahab, bu teree safara la ñuy def ci safara sa la gërëmut. Lañ ko doon def bu baaxoon mu xabal ko waaja. Kon tere gim ko ko tere day tekki ne baaxut. Maam Alaaji Abdoulaye Niass, benn naar ñëw fekk muy firi alquran, mu yëkkati cigarette ba maam Alaaji gis ko mu toog, wan ko ne da ngeen a tàng rek mais cigarette dara nekkut ci. Fekk maam Alaaji dafa bañoon cigarette ba nga xam ne kuñ xam ne da ngay tuux doo naan ci poti ndaa yi, doo lekkandoor ak nit ñi, mais sa boola bopp sa pota bopp. Naar bi nag ñëw ne ko lii teengal diine rek la, mais cigarette dara nekkut ci. Mais maam Alaaji gañe ko te indiwut aaya, dafa firi ba firi ma jeex rek, mu ne xalifa, mu ne ko ñes, mu ne ko waxal taalibe yi nañ indi sarax yeeg addiye yi. Gaa yi indi sarax ya bëri lool. Maam Alaaji xool sarax sa, xool addiye ja, xool naar ba, ne ko du mën a baax de. Laaj naa addiye gerte ñëw, suukar ñëw, te maanaam xaalis ñëw, pepp ñëw, moom daal cigarette rek ñëwut. Lim bon a tax kenn du ko saraxe, kenn du ko joxe addiya. Waaja moom noonu la moñoxee cigarette sa ne ko yey nga ma te indiwoo benn aaya. Kon cigarette baaxut. Xaadimu Rasul laaj nañ ko cigarette loo ci wax, mu ne li ma wér te wóor daal, lii wowal xolu doomu aadama 20 laa ci xam. 20 ngi nii, benn boo ki jëfandikoo sa xol wow. 20 yi ba mu koy lim, mu ne kuy tux cigarette nga bokk ak moom benn ndab wala bokk ak moom benn pot, mu ne yow sax laa waxuma koy tux, waaye yow sax sa xol dana wow.
Kon yaakaar naa kon kay tux day rey xolam. Ñu laaj ko sëñ Fallou bi ko benn taalibe ñëwee ne ko sëriñ bi mbaa cigarette baax na? Mu ne ko mbaa yaa ngeeg benn? Mu ne ko waaw. Mu ne ko taxalal. Waaja taxal di tux, sëriñ ba jël kaala ga dëpp bakkan ya muy tux rek. Mu ne ko waay waay tuxal waay. Waajay tux rek. Mu ne ko tuxal waay. Waajay tux ba mu des cat la. Mu ne ko ah sëñ bi neexut ba neexut, mais su ma ko baxul lakk de. Mu ne ko mu ngoog yaa ko wax, su ma ko baxul lakk, su ma ko baxul lakk lay tekki. Billaay soo baxul cigarette da nga lakk. Loolu leer na. Amoon benn muqaddamu maam xalifa bu ñuy tuddee Tafsir Moustapha, ma nga dëkk fële ci sama Maatam. Benn taalibeem dafa ñëw di ko siyaare si, ndeke ma nga jël ngën ak póon nga dugal ko ci poosab dënn bi. Yàlla dogal daal ba muy nuyu sëriñ ba rek ngën ga daanu, te bëggutoon sëriñ bi xam ko. Sëriñ ba ko am teggeen la, fëggal ko ko rek jox ko ko. Waaja nag ku baax la, ba mu demee daal bay gën a dëkk ba rek garab gam njëkk a dal la jël ngën ga dóor ko ca, ne ko gàcce gi ma teg tey du ñu hegg àllaaxira fii rek. Moom foofa la bàyyee cigarette moom. Kon baaxut. Lii lépp maa ngi koy cité tudd sëriñ yi ngir wane ne baaxut. Seexu Tijaan nag lam ca wax laa cay tëjee. Seexu Tijaan nee na maam Xalifa ko bidd, kuy tux cigarette ba dee tuubuloo ko, bu ñu la suulee penku bi gedd la. Boobu nag moo ci gën a garaaw. Mu ne képp kuy tux cigarette ba dee tuubuloo ko, gaaya sang la, sang la, jullee la, jubale la penku, bu ñuy dox balaa mat 5 mètre nga jullu xarfu. Seex a ko wax. Ma ne penku bi kuy julli jublu ko, kuy ñaan jublu ko, kuy jàng alquran jublu ko, ku dee ñu jubale la ko, bu la wanee gannaaw nga ñàkk sa bopp yaakaar. Baye Alaaji Omar mi nga xam ne lu ko nit jàngal mu esewe ko, moo wax ci làmmiñam ñu dégg, mu ne ko ba ko ko maam Xalifa jàngalee, mu ne moom da koo esewe ci rab wu ñuy tuddee bàtti, xar ko rek jël sunguf sa sotti ca, suul ko moom ci boppam, jubale ko penku. Mu ne ba mu toogee 5 minute sulli ko, dafa fekk mu jublu xarfu. Ba Alaaji Omar a ko wax. Kon loolu rek war naa tax ñu bàyyi tux. Te nag sutura su xawee ku su nekk si tuxkat bu dee rek, ku ko fekkee woon da nga bàyyi cigarette. Boo gisee ku tux ñaareel bu deexee dañ koy yéex a suul, fépp fu pax nekk day génnee, maanaam day génnee ndox mu ñuul. Bakkan baa ngay sotti ndox mu ñuul, gémmañ gaa ngay yata yati. Moo tax tuxkat lal bu mu deexee dana ko yàq, ak maanaam xat xet gu bon nga. Loolu rek war naa tax ñëpp bàyyi tux. Kon nag bàyyi leen tux cigarette. Cigarette nag ba ko tux ko xaraamee ci la ko jaay xaraam. Jaay cigarette dafa xaraam. Lépp loo xam ne dafa xaraama jëfandikoo ci sariya dafay xaraama jaay. Mbaam xuux xaraam naa lekk, xaraam naa jaay. Yàpp mbaam xuux jullit du ko jaay. Ab xaj xaraam naa yar lu dul ñetti xaj. Xaj bu lay wëttali di rëbbi ngay lekk, xaj bu lay wattul sa mbay mi wala sa tool yi, ak xaj bu lay gardeel sa kër. Mais lu dul ñetti xaj yi, yonentu nee na saa yoo ko yaree bët bu set ay ton wàññeeku ci sa jëf. Xiraat la wax, ñii firee koy ton, ñii firee koy kilo. Jëf juy wàññeeku nag juy yokk gën a wér. Moo tax xaj ab jullit du ko moom, moo tax tamit du ko jaay. Mais ñetti xaj yi ku la ko yàqal fay la njëgg, fay la xayma ja. Dañuy xayma xaj ba la muy jar mu jox la xaalis ba, mais du la jox ab xaj. Ba tey tamit sàngara xaraam naa naan, moo tax tamit xaraam naa jaay. Cigarette tamit xaraam naa tux, moo tax cigarette xaraam naa jaay. Tux jaay cigarette dafa xaraam. Moo tax yow booy jaay cigarette te fekk tuxuloo, bàkkaar bi buy 100 am nga yow 50% yow miy jaay. Booy boole tux nag ak jaay 100% nga am. Su fekkee nag yow jaayoo tuxoo, dangaa xamee rek yittee saalum saalum, waa gi ñëw ne la waaw sëñ bi nag xamoo bitig buy jaay cigarette, nga ne ko boo demee koñ jënnaat koñ sa gauche sa droite bitig booba la, yow moom xam nga 30%. Baaxul. Lu tax lu bon kenn du ko tegtale, ndax lu bon saa yoo ko tegtalee nit rek yaa ngi moom a bokk bàkkaar ba. Comme ni mel ni lu baax ku ko tegtale tamit da ngay xam ca yool ba. Kon nag bàyyi leen tux bala ngeen a tuxu. Garab gu tooy xepp boole koog di saxar, kooku bu dee dana gaaw a lakk. Garab gu tooy di saxar rek, kooku bu dee day gaaw a lakk. Te tuxkat piir bu yaayam maroon guru mu mar cigarette mu jëndee ko cigarette, bàyyi yaayam guru ga ray ko. Kon cigarette baaxut. Maam Xalifa bind na ci lu bari, nee na alhamdulillahi man bil xamri qad xasama ala al ibadi wa fi qur'anihi xakama wa ma yudaahihi min misli alxabisati min karihati natni mimma nassahu al ulama. Ahlu shariati Wa taxqiqi rutbatuhum laa man yaqulu bima yahwaahu muttahama. Misla tijaani imaamil awliyaai maan qad kaana xaramahu yaa man bi tasama bi suui xaatimatin yu jusaali shaaribihi raajix ifaadatuhu wa summa qad xaruma. Lii lépp maam Alaaji xoo maam Xalifa ne ko waxkat yi ci cigarette bëri na, damaa bëgg nga bind ci mu leer. Maam Xalifa def ci xasida boobu yépp ba jaay cigarette ci moom laa ko gisee mu bind ko ne dafa xaraam, moo tax ma wax leen ko. Kon nag bàyyi leen cigarette, bàyyi leen jaay cigarette, bàyyi leen jëfandikoo ko, bàyyi leen tegtale ko. Yàlla nañu Yàlla may dégg. Suñ déggee Yàlla nañ topp, suñ toppee Yàlla na Yàlla gis, bu Yàlla gisee Yàlla na Yàlla nangu, bu nangoo Yàlla na Yàlla fulande. Xale yii nga xam ne ñooñu may kendaay lu barke lii, Yàlla na Yàlla yokk leen, Yàlla barkeel leen, yokk seeni xéewal, yokk seeni man-man, ya ba yaakaar gi seen waajur yi am ci ñoom, Yàlla nañ fekk ci ñoom.
Alhamdulilah, l'islam de lépp lu amul njëriñ da koy tere, lépp lu amul njëriñ. Tox ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla li muy lor nit moo ëpp li mu koy jëriñ, li muy lor ki nga deneel sax moo ëpp li mu koy jëriñ. Lu amul njëriñ lu nekk nag bu lislaam sañoon képp kenn ku ne teg ko ci suuf, ndax loo xam ne boo ci yàggee mi ngi lay lor, boo tàmmee nicotine bi mi ngi lay lor, boo tàmmee saxar si mi ngi lay lor, ba pare yaa ngi ci def sa xaalis te doo mën wax ni fii la dugg wala fii la nekk. Wax dëgg Yàlla yi mel noonu bu ko lislaam gisee mu def naan tegal leen ko ci suuf moo gën ngeen di ko yore. Tey boo ñëwoon ci biir mbooloo mi taal ko kenn du wax dara, boo génn ab socc di socc ñu la saway tiil socc bi ndax socc biir nit baaxul. Donc loolu liggéeyu seytaane la. Yaa ngi toog ci biir mbooloo mi génneeb cigarette taal ñu ne cel ngay tux, nga génneeb socc socc ci biir mbooloo mi ñu la sawaay socc ci biir nit baaxul. Donc loolu nouvel ordre mondial moo ñëw mondialisé àdduna si, ñi bañutoon ñëpp leen ramassal dugal ci biir. Léegi nag bu leen dugalee ci biir nag mooy waral lii gën a télé yeeg ñoom seen yooyu nit ñi dañuy defe ne lii c'est normal.
Dagan na wala dagan na?
Waaw, loolu kay faaw nit laaj ko ndax coow lu bare bari bari la, ay détails yu bari la laaj. Ndax tux li tax coow li toll nii yëpp moo di bi Alxuraan di wàcc, arab yi xamuñu luy póon, xamuñu luy tox. Alxuraan dafa ñëw fekk lu nit ñi jëfe te baaxul mu tere leen ko, lu nit ñi jëfe te mu baax mu bàyyi leen ca, waaye lu ñu jëfewul bu leen ko teree duñ xam lu mu doon. Arab sax turu póon amuñu ko. Baatu tabac bi nga xam ne dañ koo àbb, tubaab yi àbb ko, moom la ñuy jëfandikoo. Loolu moo tax ulama yi werante ci. Werante biñ ci werante it, ñi ko tere ñoo ëpp kàttan ndax ñoo gën a jub ay lay te ñoo ko ëpple. Ñi ko daganal ñoo nee ñu póon day gannaaw Alquran lépp luy mat a tere tere na ko, ndax Yàlla yawma akmaltu lakum diinakum, keroog ba aaya yi mujje wàcc Alquran dafa ne matal naa seen diine jëpp, maanaam lépp aaya lu ñu war a tere tere nañ leen ko, lu ñu war a digle digal nañ leen ko, te tudduñu póon, kon póon dagan na. Ba tey buñ delloo ci lu ñu tuddee usulul fiqh itam, ulama yi wute nañ ci ne bi diine daataan ñëw li ñu fekkoon nit ñi di ko jëfandikoo lépp dafa dagan, lu mu leen tere rek loolaa aay, wala dafa fekkoon loolu lépp ñu tere ko, lu mu leen daganalal rek loolaa dagan, wala dafa amoon naka jekk lu baax ak lu bon, diine ñëw leeral li baax leeral li bon, nga xam ne nag bi mu ko leeralee ba léegi ku defati lu bon am bàkkaar, ku defati lu baax am tuyaaba. Buñ fa jógee ci mbirum póon kon ñu ne kon gannaaw Alquran tere wuñu ko, hadis tere wuñu ko, dagan na. Kon ak daganam la ñooñu wax. Ñooñu nag li tax seeni wax ñu yey leen, ñi ko tere dañu leen a gën a bari lay, ndax indi nañu ay lay sharia, indi ay lay xaqiqa. Lay sharia yi bokk na ci benn bi njëkk jiitu, téere bi nga xam ne kuy jàng sharia moom ngay njëkk a tàmbalee, mu di Laxdari yi fii ci Sénégal. Dañoo wax ne daganul mukallaf jëfe lenn lu dul ba te mu xamee lu cay àtteb Yàlla ci dagan akuk tere. Gannaaw kon póon nit ki mënu la waat ne dagan, mënu la waat ne araam na, xam ji kon jullit bi xamagul lan mooy àtteb Yàlla ci póon, kon yoon tere na ko ko. Gannaaw daganul mukallaf jëfe loo xam ne li xamagul àtte ba ci tere ko dagan, kon araamal nañu foofu póon xaar. Ñaareel bi, Alquran dafa ne wa yuxillu lahum at-tayyibaati wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa, daf leen di daganalal lépp lu teey, di leen tere lépp lu bon. Te póon li tax ñu ne mën na bon na, laaj ci boppam xet gi sibu gi mu sibu tax na boo ko lekkee te togguñu ko muy xeeñ, Daganul nga tudd turu Yàlla, daganul nga dugg ci jàkka. Ñii ne araamal ak araamal ak araamal la, ñii ne cibeel la, ñii ne xeetam day lor malaayika, lor waxuñu rey, waaye daf koy gêner trop. Ñu ne nag gannaaw póon, gannaaw laaj ci boppam moo xet gu sibu, Yàlla daf koo sib, yonent bi sibu ko, te póon am xet gu sibu ba tax laaj sax ñuy bañ ki koy lekk di tudd turu Yàlla wala muy dugg ci jàkka, rawatina póon. Ñetteel bi, ñu ne lorub jullit xaraam na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam fam na loxoom teg ci kaw kaaba gi ne ko: yow tabax bii de dañ la fee tabax ngir Yàlla rek, ñu di la jaamu, ñu di la wër di jaamu Yàlla rek, te sa lépp ngir Yàlla la, waaye toj la ñu tabaxaat la ma tojati la ba muy nangam yoon mu ma gën a lor benn jullit. Te póon bu fekkee ne da ngaa kimmi saxaar si nga xeeñal ko jullit wala nga sóor ko ko, lor nga ko te araam na. Ñeenteel bi, Alquran dafa wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Nee na suñu borom nee na bu leen fab seeni loxo di ko jëmee ci lu leen di lor, maanaam rek bu leen jëf loo xam ne li daf leen di alak wala daf leen di rey wala daf leen di lor. Te póon docteur yëpp d'accord nañ ci ne am na nicotine, te nicotine am na jëf ju bon ju muy def, jëf ci xol yoo xam ne bu yàggee dana ko yàq. Te tubaab yi seen bopp ñoom ñiy tux te di liggéey cigarette dem nañ ba nangu nañ ne lor jooju am na ci. Kon jullit muy lor boppam ci loo xam ne amul njëriñ xaraam na. Juróomeel bi itam yàq la. Alquran ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina, bu leen yàq, Yàlla dégg nga bëggul yàq. Kon yàq xaraam na. Te gannaaw pon moom du la suural, du la mandil, du la faj, te itam neexul, da nga koy jëfandikoo rek. Ñii ne ak bew la, ñii ne xel mu gàtt la, ñii ne complexe la, lu ne ñu tuddee ko ko, lu ci mënti doon daal ayib lañ ko def. Te bokk na ci matum nit bañ a jëfandikoo loo xam ne li am na njëriñ te amul njëriñ, ba ko noppi alalam la cay def. Bu seetee li muy jëndee pon ren ba déwén, bu ko dajale woon dana am fu mu ko mën a te gannaaw nit ki waxtu woo xamee ne dem na ci bàmmeel, daañu ko laaj lépp luy wërsëgam, lépp lu dugg loxoom ak lu génn loxoom ci lan la ko.
Waxuma ne tux dagan na, waxuma ne tux dagan na. Am na ñu ko daganal, nee ñu gisuñu ko fuñ ko bind. Tux bi ñu koy xam booba arab yi xamuñu tux. Te Alxuraan dafa ñëw fekk li ñuy jëfandikoo te baaxul, mu ne leen baaxul, mu baax mu bàyyi leen ca, wala muy lor wala muy wàññi, mu xamal leen ko. Tux lu mu doon, bu fekkente ni dañ ne gisul, ku ko gisul daf ko bëgg la gis, waaye mën na ko gis. Li ma waxoon ci Alxuraan ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in. Tux gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh noonu mu ko indilee ñàkk a dagan tux sax moom mbiru baatin la. Ku gëmul wilaaya wala gëmuloo Cheikh Abdul Aziz Dabakh mën nga ko bañ a gëm. Moom jàngul woon, waaye ulama yi lu leen mas a jaaxal, bu ko Ahmad bin Mubarak laajee, bu ko ko waxee rek xolam sedd, mu xam ne lii mooy dëgg. Ba ci lu ulama yi xamul yu bari. Nee na moom buñ ko laajee lu xaraam wala lu dagan, waxtu bi demee ca diiwaan ba, bu gisee ñëpp di ko jëfandikoo mu xam ne lu ñu sopp la, bu gisee ñi ëpp ci nit ñi di ko jëfandikoo mu xam ne lu dagan la, bu xamee ne lu néew ñoo ko ci jëfandikoo borom sañ-sañ yi mu xam ne daganul, bu ko fekk kenn jëfandikoo mu xam ne lu araam la. Mu ne buñ ko laajee tux toon bi mu demee gisul kenn di ko jëfandikoo ci waa diwaan ba. Am na beneen wàllu boo xam ne biñ ko ko laajee, nee na dafa dem ci wanag wa ñu ne ko wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa. Ni ko Alquran waxee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw di leen daganalal yi teey yi Yàlla bëgg ak yonentam, yi bon yi mu di leen ko araamal. Mu dal ci jëlee déggee ca ne kon poon lu daganul la. Waaye buñ seetee masala yu bari yi nga xam ne ci lañ dëgg ba daganal ñu ko, lu rafet la. Bu njëkk bi moo di laa yaxillu lil mukallaf an yaf'ala fi'lan hattaa ya'lama hukma Allahi fiihi. Nee ñu Sëñ Tuubaa, ñu ma Yàlla baal, boobu du mag ci la attee woon, muy masala mu nekk ci Laxdari yi. Mu ne gannaaw ñu ngi ci werante te daganul mukallaf jëfandikoo lenn lu mu xamul ndax lii lu dagan la wala déet, kon araam na, kon daganul ci yow ba nga xam kon li ci Yàlla nam, li ci Yàlla atte. Gannaaw am yéene nga ci am sikki sàkk rek, kon daganul. Waaye yi Yàlla araamal, al israaf, innahu laa yuhibbul musrifina, te tux yàq la, ndax yaa ngi fab sa xaalis di ko def ci loo xam ne du la reggal, du la mandil, du la faj, neexul, amul njëriñ, jëriñu la dara. Ñaareel bi, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, Alquran nee na bu leen di dugal seen bopp ci lu leen di alak, lu leen di lor masalan rek. Te médecin yëpp daje nañ ci ne poon am na nicotine. Nicotine li muy def ci xol, xam ngeen ne day lor nit ki. Loolu tax na araam na. Ñetteel bi, aada ju bon la, ndax loo tàmm dootoo ko bàyyi. Li tubaab ne l'habitude est une seconde nature.
Kon day daal di mujj nekk loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi. Ñetteel bi, lor jullit, ndax boo dee tux dend ak ñu tuxul nga di leen sànni saxaar si te bugguñu ko, yaa ngi leen di lor te daganul nga lor jullit. Nee ñu kaaba gi nga toj ko ñu tabaxaat ko, nga toj ko ñu tabaxaat ko, nga toj ko ba mu bari, moo gën nga lor benn jullit. Nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñetteel bi itam, bu fekkente ne seet nga ne ak malaayika dafa sib xet gu bon, ba laaj sax, laaj wala soble ñorul nga lekk ko muy xeeñ sa gémmiñ, araam na nga dugg ci jàkk, araam na nga tudd ko Yàlla, rawatina póon. Póon a gën a xasaw laaj, gën a xasaw soble, lu ko gën a bon. Kon boo tuxee sa gémmiñ boobu nga di ci tudd tur Yàlla, wala nga julli, wala nga xër ci nit mu xeeñ ko, def nga lu araam. Kon yooyu yëpp bu fekkee ne rawatina nag yàq xaalis bi, parce que américains yi mas nañu def benn émission bu ñuy wax ne bu ñu ci at mi bu ñu dajale woon ñu tegle cigarette yi ñu tux yëpp ci réew mi ba mu àgg dana àgg ca weer wa weesu ko. Nga xam ne cigarette yi nga seet nag benn bu ci nekk lu muy jar, ñu dajale ko jooju alal yëpp ci loo xam ne beew rek lay tegtale. Ñu ci bari nag weex bopp leen ci dugal ndax dañ koy jàng. Yaa ngi jàng lu amul njëriñ, yow daawuloo tux, yaa nga jóge ca kaw ga wala ca daara ja, nga dikk fekk waa joo xam ne dafa sol tubéy tubaabam di ñàkkaas ñàkkaas yu muy tux, ngay miimu ndongo rek daal di jënd sa cigarette njëkk a tux, daal di miir daanu di jàggam toog ba nga koy mokkal, continuer ca dem ba bëgg koo bàyyi, dootoo ko mën a bàyyi. Ñàkk fayda la, ñàkk bopp la, kooku moom ak weex bopp dëgg.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waa groupe bi, maa ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Seydina Cheikh, di ñaan borom bi defal ko jàmm ak waa groupe bi yëpp. Vidéo bi ñu bokk andiwaale di am na solo lool, waaye jàngat bi ñu ciy def nag mooy danse yooyu mu wax ne tux da koy def. Macha Allah, waaye nag tux moom xaraamul. Comme xaraamul nag, xëy na mënees na ko bàyyi pour jàngoro yi, pour yi mu wax ne da koy def, waaye it ki koy def it du tax ñu ne kii day def loo xamante ne bii lu xaraam la, ndax comme xaraamul rek. Te même boo xoolee sax li nga xam ne lu dagan la sax, am na nu koy nit ki di jëfandikoo mu indil ko ak loraange gu bari. Même sëy ci boppam bari, doomu aadama bi bari bu mu bëril ak sëy, wax nañu ne dafa indil gàllankooru yaram. Day dem ba tax yax bi nga xam ne moo yore nit ki ne ci digg ginnaaw bi, yax boobu day dem ba lompuñ ba nga xam ne dootul am doole. Day dem ba lëndëm, di lëndëmal ay bët, day dem ba def nangam ak nangam. Te moonta sëy dafa dagan, waaye baril ko day indil jafe-jafe doomu aadama bi, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, surtout sunu boroom xam-xam yi nga xam ne Sénégal la dëkk, ñu di ko tiitaroo, muy Mor Galaay bu Kokki. Kon boo xoolee tamit lu dagani lu bari am na noo koy jëfandikoo da lay indil ak loraange. Naka noonu tamit laa jàpp ne mooy tux rek, am na nu ko doomu aadama bi di jëfandikoo mën na ko indil ak loraange, waaye comme daal gisuñu loo xam ne dafa wax ne tux dafa xaraam, kon dafa mel ni yeneen yi rek. Nit ki am na nu mu koy jëfandikoo du ko indil benn loraange, am na nu mu koy jëfandikoo mu indil ko loraange. Comme ndox mii nii, nit ki am na nu mu koy jëfandikoo mu indil ko loraange, am na nu mu koy jëfandikoo du ko indil loraange. Te boo xoolee, yaakaar naa ne jullit ñi ñi ciy tux, yaakaar naa ne defuma xayma bi nag, defuma xayma bi, waaye yaakaar naa ne boo ko doon xool ñooy ëpp ñi nga xam ne duñu tux. Di jullit ci àdduna bi ñi ciy tux, yaakaar naa ne boo defoon xayma bi mooy ëpp ñi nga xam ne duñu tux. Te su fekkee ne loolu am na, da ngay xam ne bu fekkoon ne lu xaraam la, su boobaa yaakaar naa ne jullit ñi duñ ci dajaloo dajaloo boobu noonu. Moo tax daal loraange yi moom weddiwuñu ko, waaw, mën na indil loraange nit ki, waaye loolu tamit boo demee da ngay fekk ne it yu daganee tamit ñëpp dëppoo ci na dagan na, mën na indil loraange jullit bi su fekkee ne xamut ni nga xam ne noonu la koy jëfandikoo.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Koki TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baalu war àq. Audio bi nga xamante ne moom laa bokk indiwaale ko te boroom di ci wax nee ne tux araamut, ñu ngi koy nuyu bu baax nag, moom mi wax loolu, di ko ziyaara, di ko baalu àq te di ko baalu àq, di rafetlu xam-xamam bu baax a baax nag. Yal na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yokk ko xam-xam, yokk suñu xam-xam te defal ñu mujj gu rafet. Mu indi audio boo xamante nag aaja na niqaas, ndax daf ne tux xaraamul, loolu nag garaawut, ndax borom xam-xam yi yàgg nañoo wax naan sàngara sax am na ñoo xam ne xaraamul, waaye nag Lu waaye wax na ko indil ay adilla. Adilla mooy nga indil ko cëslaay, mooy texte source yu wóor ci wax Yàlla nee na ak yonent bi nee na. Boobaa nag bu keneen waxee nag mën nga ne sama baay nee na sax, mën nga ko wax bu la neexee. Bu ko defee tux xaraamut moom, loolu moom parce que dégguma ci biir waxtaanam wi, dégguma mu indi benn aaya boo xam ne daganal na tux, waaye tamit dégguma mu tudd sax benn aaya wala xadis, mais diw nee na wala yooyu rek daanaka ci laa ci déggee. Yooyu yëpp nag ñu koy rafetlu xam-xamam bu baax a baax, tabaarakallaahu. Waaye ala kulli xaal, li ñu njëkk a ñëw mooy tux moom xam-xam dafa dem ba andi ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na yonent bi mën naa am loo xeetu cigarette amul woon, waaye nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ay textes yoo xam ne ay nafs la, muy xaraamal di dox di ànd ak jamono. Textes yooyee nag lépp loo xamante ne nii lu bon la day dugg ca biir, ñu dugal ko ci àtte ba. Kon àtte ba du nekk ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoo koy jagoo, ndax ñun dañoo am lu ñuy wax alxadaara. Xadaara mooy civilisation, dañuy dox di ànd ak jamono. Boo demee ca jamono yonent ba, xar ya newoon ca jamono yonent ba ak bëy ya ca gétt yi ñu daan fanaan, ca la ñuy fanaan ba léegi. Waaye ñun ñii néeg ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan fanaan, fanaanatuñ ca léegi, ñu ngi dëkk ci ay R+3, dëkk ci ay souterrain. Kon nit dafa am civilisation, doomu aadama amul civilisation. Moo tax alquran ak sunna léeg-léeg day dox di ànd ak jamono, léeg-léeg mu ñëw ba fekk ci jamono, fekk ci ko ca la nekk. Bu ko defee boo xoolee ci téere yu mujj yi nga xam ne fiqhul muasir la, téere yu mujj bind ci wàllu fiqh, day am yoo xamante masala yoo xamante ni xëy na yu ci bëree bëri ruutul woon, mais nag mënees na ko indil àtte, defal ko istinbaat ci alquran ak sunna te dara du ko mën a dàq. Waaw, bu ko defee tontu bi xam naa ne du gudd, ndax ci biir wax ji dañ ci dégg na wax na ci benn wax, dafa ne gisuñu benn texte bu koy xaraamal. Ma ne wax boobu moom du waxoon, ndax dafa waroon ne gisuma waaye gisuñu moom du wax. Waaw, gisuma waaye gisuñu moom du wax. Am na fu waxee damaa jàpp ne du sariya, sariya du ko ci damaa jàpp ne. Ad diinu mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. Diine dañ ko tabax ci ay texte lañ ko teg, kenn tegul ko ci ne diine du garage. Waaw, diine moom du toolu pël boo xam ne fu la neex dugg, fu la neex rek jaaroon ba bastal jàll, déedéet. Diine dañ ko ñàkk, du toolu pël. Waaw, inna al xalaala bayyinun wa inna al xaraama bayyinun. Li xaraam dafa leer, li dagan dafa leer. Tux nag dañ koy dugal ci yi nga xamante ne moom lépp loo xamante ne dañ koy def dañ koy tuddee tux, danañ ko leeral. Lan mooy tux? Tux moom niñ ko xamee mooy loo xam ne dees koy sux ci dara di ko ca manq, dañ koy sux ci dara di ko manq, moo xam yaxub ab yax bu ñu defar la, wala gënn bu ñu defar muy weñ, wala cigarette bu ñu liggéey. Cigarette yépp tuuru cigarette Marlboro wala Excellence la wala Dunhill la wala xot xeetu cigarette yooyu yëpp mën naa nekk. Tux mën naa nekk sax sisa. Sisa xam naa ñu nekk ci dëkk taax yi danañ ko xam, ñu nekk ci ñu dem ci restaurant yi danañ ko xam. Naa tux mën naa nekk sisa. Tux bu dee lu ñuy manqa mën naa nekk loo xam ne day aju ci sa wàllu wér-gu-yaram. Booba ko defee loola taxul ñuy wax, mooy lu mel ne koo xam ne daa asma, ñu jox ko dara loo xamante ne daf koy mànq. Ku mel ne ku asma ñu jox la dara nga war koo mànq, loola mën nañ ko tudde am tux. Diw da day tux nangam ngir nangam, waaye loola nag bokkul ak tuxum cigarette. Tuxum cigarette moom ak tuxum yàmba ak tuxum boon ak tuxum ya ca aju, loola moom bokkul. Loolu nag moo ñu tax a di wax ne bu ko defee loolu moom boroom xam-xam yi dañ cee ànd, ñëpp dañoo wax ne dafa xaraam. Waaw, am na nag ñu cee ñëw naan dañ koo sib ak di kii tak di ko jéem ak ñooñu ñaare ñuy tuxooy wax loolu, waaye nag dañ tux moom boroom xam-xam yi dañ ko xaraamal. Texte yi nag comme li ma ko wax sànq ne ko diine moom du na nga ne da nga naan yaakaar naa wala njort naa, ndax ad diinu mabniyun ala naqli la ala munasabati naqli. Te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran lu leer, nee ne lépp loo xam ne lu sell la, man Yàlla dama koo daganal ci yéen. Lépp loo xamante ne lu bon la, lépp loo xamante ne day déranger, lépp loo xamante ne lu ñaaw la, man Yàlla dama koo xaraamal ci yéen. Yuhillu lahum tayibaat wa yuharrimu alaykum alxabaisa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam daf ñuy wax nañu lépp loo xamante ne bu ko nit ki tuxee wala mu naan ko day soppi am xelam wala mu koy tàggale ko sagoom, nee na loolu daa xaraam ci moom. Kullu sharabin askara fa huwa xaraam, fa huwa xaraam. Lépp loo xamante nit ki bu ko jëfandikoo mën na ko tàggale xelam, loolu daa xaraam. Moo tax ci lañ dem ba xaraamale li nga xam ne mooy annabis, mooy am sëng. Sëng ñi nekk Ziguinchor ñoo koy xam.
Su sama jarbaat Ibrahima Fall ak ñoom Maseer Kan, boo leen laajoon sëng ñoom danañ ko xam. Ak nabiis lañ koy wax. Nabiis moomu mën nañ koy nal. Boo demee ci dëkk yooyu nga xamante ne ñoom fa tabaarakallaa dañ koy teg ci ay birom di ko naan, loolu day dem bay soppi sam xel. Bu ko defee tuxit kasaalika naka noonu, lu mel ne ay lépp loo xam ne boo ko tuxee mën naa soppi sam xel rek, loolu dañ ko xaraamal ci yow. Moo xam petit jantaaba la, moo xam yàmbaa la, moo xam boon la, moo xam poon la, ak poon mu mën di doon nag, moo xam poonum pir la, moo xam poonum gaane la, poon mu mën doon, ndax poon itam bokkuñu ay façon poon la, waaye poon moom ci mën di doon rek boo ko tuxee jàpp ne poon moom daa xaraam ci yow. Ndax yàmbaa boo ko tuxee dootoo nekkati, mën ngaa rey nit, mën ngaa def lu ne, daanaka sorewul ak sàngara ak saalika naka noonu rek. Kon yooyu dugg na ci kullu saraabin askara fa huwa xaraam. Bu ko defee Yàlla la ca des mooy jamono moo dox, jamono day dox, waaw, jamono day dox, waaw. Bu ko defee nag jamono bu doxee alquran dana ñëw ba dab ko nag, àtte ko. Bu ko defee li nga xam ne mooy ulumu tibb, mooy médecine, médecine yëpp nag, moo xam traditionnel la wala médecine bi ñu xam yëpp, donte médecine bii ñu xam sax mooy bu tubaab bi sax ci traditionnel la juddoo, moo ko jur. Ñoom dañoo dem ba def seen recherche, gëstu, xam xel ne lii kat muy tux day faagaagal, day rey nit, day waral ñàkk wér gi yaram, day yàq alal. Waaw, ndax tuxu moom da boo laajoon ki tux loo jublu ci li ngay def du la mën a wax leen la tax. Waaw, maanaam tàmm la gum ko tàmm wala natt bu wàcc ci kaw la mu di ko def rek, waaye amul benn faida boo xam ne benn njariñ, benn intérêt boo xam ne intérêt personnel la kii tux am na ko ci tuxam moom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Te kat lépp lu lay lor Yàlla na ne woon bul ko laal ak sa loxo, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, lépp loo xam ne da leen di lor bu leen ci laal seen loxo. Bu ko defee benn mbir mooy yàq bi ca nekk la te tux li ma wax ci aaya bi, tux moom kenn ku ne xam ne day lor. Waaw, wala tulqu bi aydikum, boo demee ci keesu cigarette yu bari ba dañ ci bind avis de danger pour la santé, nee na lii moom dana leer na boo ko jëfandikoo moom sa gudd fan moom dootul mën a nekk, waaw, wéradi rek ngay doon, néew doole. Bu ko defee Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu wax ci alquran nañu na ngeen lekk, na ngeen naan, waaye bu leen yàq. Te tux nag kenn ku ne xam ne ci taal sa alal la bokk, ndax boo xëyee suba jël 1000 francs dem jënd benn paquet di kos di taal di kos di taal rek, te amul benn effet bu muy def sa yaram, waaye day yàq sa wér-gu-yaram ba noppi yàq sa alal. Te Yàlla waxoon nañ ci alquran nañu kulu, na ngeen lekk, washrabu, te na ngeen naan ci xéewal yi ma leen jox, waaye nag wala tusrifu, bu leen yàq de. Waxaat na feneen da wa ne leen nañu wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, yi man Yàlla defar naa ba noppi, kon nag bu leen wëlbatiku di yàq li ma leen jox, jël leen ko dunde ko, waaye bu leen ko yàq. Bu ko defee kon yaakaar naa loolu moom ba kenn waxatu ko. Beneen bi ci des mooy dégg naa mu wax ci biir wax ci lu garaaw a garaaw la, mu nee ne tux bu xaraamoon kon jullit yi, parce que li nekk ci àddina bi jullit yi ñoo ci nangam, te jullit yu bëree bëri bëri ñu ngi tux buñ doon tux déedéet. Loolu du dalil ci alquran, du dalil ci alquran, du dalil sunna. Dalil ci alquran mooy Yàlla nee na ak yonentu nee na. Nekk jullit teewut a tux, nekk jullit ni teewut a naan sàngara, nekk jullit teewut a njaalo, déedéet, yooyu jotewut ak loolu dara. Ndax xaraam na ak dagan na, loolu la ñuy wax. Sénégal jullit yëpp ak adduna monde bi yëpp buñ àndoon di tux du tax tux a dagan, lu bon bu ko ñëpp àndoon di def du tax mu baax. Sénégal yëpp, maanaam adduna bi buñ àndoon di naan sàngara du tax mu baax. Adduna bi yëpp buñ bàyyi woon, buñ àndoon bàyyi julli, bàyyi weeru koor, bàyyi tabaski, bàyyi aj Màkka, du tee aj Màkka day dagan ba faaw, te du tee ñu am bàkkaar ba. Kon ñëpp a ngi koy def moom, loolu moom bokku ci sariatul islam, ndax yonent bi doon nañu ko moytuloo kat, nee nañu woon da ngeen moytandiku nekk immaa. Waaw, da ngeen moytandiku nekk immaa. Ñu ne ko lan mooy immaa? Mooy koo xamante ne day na naan in ahsana naasu ahsantu wa in asaa'u asaatu. Bu nit ñi defee lu baax ma def lu baax, bu ñu defee lu bon ma def lu baax. Waaye nee na wattinu anfusakum, am leen fulla waay, in ahsana naasu an tuhsinu wa in asaa'u an tajtanibu isaatu. Bu nit ñi nekkee ci lu baax ànd leen ak ñeen ci lu baax la, bu ñu di wëlbatikoo dem nekk ci geneen ñàkk fayda nag, nee na ngeen seetaan leen te seen ñàkk fayda googee te tege ci yoonu njub. Kon ma koy tontu foofu wax ko ne ko loolu moom du aw lay, jullit yëpp a ngi koy def moom du aw lay, loolu bokk na ci li tardeel sariyatul islam. Waaw, jullit yëpp a ngi koy def moom loolu du aw lay. Bu ko defee indi nañ ko, yaakaar naa dalil ñu ko indil nii, bu fekkente ne day wër dalil bu wér ci wax Yàlla nee na ak yonent bi nee na, loolu moom leer na nañ ci moom. Beneen bi ci des mooy wax na ne tux dafay waral wéradi yaram, kon am sëy day am sëy mooy rapport sexuel day waral wér gi yaram, te nangam boo si jëlee déedéet, mi ngi tëkkale ñaar yu bokkul, mi ngi tëkkale ñaar yu bokkul. Xam nga tux ak sëy bokkuñu. Waaw, loolu mi ngay ma wax na sax bu tudd Mor Galaay Jaw. Mor Galaay Jaw moom mu tudd nag ci laa koy indi sax ay bayit yoo xam ne Mor Galaay Jaw moo ko bind, maa ngi ko mokkaloon yaakaar naa ca 2004 wala 2005 daal jamono yooyu. Mor Galaay Jaw moo ko bind ci wàllu tux, di wax ne tux dafa xaraam, def ga Jaay ga yépp dafa xaraam, def ga ak jaay ga. Mu ne te ku koy def boo ko bàyyiwul boo dee di ko dem sawara. Surbu duxaani xaraamun inda man arafu kam jahilin haalikin ajaasahu akadof. Waaw, nee na surban wa summan wa aklan bayuha wa kaza min xayri sanyin fala tastaamilu yi la yëf. Wa man asarra bisa wa maata fihi bila tarkin wa sanyin sawaafi neer ngir boni jëf. Nee na ku ko bàyyiwul da ngay boo dee kenn mu la tere dem sawara. Waaw, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu tamit am na ci benn xissa naaru Mauritanie bi muy tux ba mu yàgg, mu laaj sëñ bi ne ko maasa xaalallahu fiiha, mu ne ko lan la Yàlla suñ borom wax ci ndax lii dafa dagan wala dafa xaraam? Sëñ Tuubaa ne ko laa yahilu ala al mukallafi an yafaala fi'lan duna an yaarifa xukma laay fi. Muskallaf balaa def dara war naa gëstu ba xam ne ci Yàlla ak yonent wax. Moom tontu boobu mu mat na sëkk te gàtt. Beneen bi ci des, maam Xalifa Ñas moom li mu ci wax daa leer naa ñi di bañ na ko bañ ne tiijaan bu mu leer na yaa ngi tux, bàyyi li wer, boo mënta bàyyi cigarette bàyyi li werdu Cheikh. Loolu moom loolu la wax, loolu la Seydi Alaaji Maalik wax, loolu la Baye Ñas wax. Kon maam Xalifa yóbbaale leen. Am na xissa yu bëri bëri yu mu ca wax, ba ne sax ab si ndax sax boo ko ci yoon cigarette boo ko suulee boo ñëwaatee da nga fekk ñu wëlbati ko. Naka noonu aji tuxkat ji nee na bu faatoo buñ ko robee boo moytuwul boo ñëwee mën ngaa fekk malaaka yi dëppan ci kaw yu demee na ko. Xissa bu yaatoo yaatu la, te xam naa temps bee ko dul maye. Beneen bi ci des mooy nit ñaa ngi koy def moom du aw lay, parce que am na borom xam-xam yoo xam ne fu mel ne Mauritanie tey boo demee da ngay fekk borom xam-xam bu mag lool waaye day tux. Am na fii Sénégal koo xamante ni ci famille bu baax la bokkoon, turu màgg la bokkoon, bëgguma tudd turam ndax Yàlla dogal na faat na, kilifa la woon te borom xam-xam bu mag la nekkoon Mauritanie. Waaye nag Yàlla da koo nattoo woon mu doon tux nag, Yàlla da koo nattoo woon mu doon tux nag. Bi muy tux ci mbeddi Mauritanie ba yàgg mu tasee benn naar bu jigéen, naar bi xam na ko nag, xam na ne borom xam-xam la. Mu ne ko yaa, mu ne ko yow, naar bi mel ne ko tiit, naar bu jigéen, naar bi ne ko maasa xaala laahu fii hada, lu Yàlla wax ci lii. Waaye nag xam nga borom xam-xam léeg-léeg day mën a tontu loolu. Waa ji tontu ko ne ko xaala laahu fii waqarna fii buyutikunna wala tabarrajna. Mu ne ko Yàlla lim ci wax mooy ngeen ne muut ci seen kër yi te bañ di baraj baraj. Waaw, lam ko bëgg a wax rek mu ne ko mooy jigéen bu toogoon ci këram du gis góor bu tux ci mbedd. Kon loolu yaakaar naa lu leer naññ la. Waaw, kon tontom boobu saf na lool, macha allah. Moom bind na xasida gu bari ci jamono yi gaay di naan mant fii ci Sénégal te sëñ Fallou doon ko tere, bindoon na ca xasida naa ko ayaa man yalumu naasa surbahum manta ruway, naan li ko naan ko talumuhum jahlan ruway daka man anta. Ne ko sëñ Fallou yow gaa yaa ngi naan mant mu leen di tere mant. Mu ne ko waa yow sax, yow sax sëñ Fallou yow yaay kan bay tere gaa yi naan mant? Waaw, mu ne ko ah yaa man yalumu naasa surbahum manta, ne ko talumuhum jahlan, yaa ngi leen di yedd ba, yaa ngi leen di yedd ba wax ko ba ñëpp di ko, ba ñëpp xam ko bañ ko fiy tere. Mu ne ko waa ruwaay daka yow defal ndànk nag man anta. Waaw, ruwaay daka man anta, borom xam-xam bu mag la woon ci réew mi, waaye Yàlla ko nattoo woon yu mel na ko noonu daal. Dana Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ko te jaawal te jëlale ko ak loola. Kon bu ko defee am tux li muy tëkkale am tux ak am sëy, ça fait deux, bokkuñu. Waaw, bokkuñu. Xam nga am sëy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu booleeg suñu soxna ñu koy def ak ñoom, loolu daf ko daganal ba pare mu leer naññ. Fankihu ma taaba lakum mina nisaa yi, loolu Yàlla moo ko wax. Waaw, fankihu ma taaba lakum mina nisaa, kooku amru daf cee ñëw, Yàlla daf koo digale ba noppi. Bokkul ak loo xamante nii dañ caa indi si ñi naan lu bon laag lu bon naag bonut ak dafa dañ ko sib ak sibuñ ko. Bokkul ak loo xam ne santaane suñu borom dañ ko caa tudd ba noppi. Bu ko defee la cay lor ak la ci dul lor, loola moom xel a koy àggale ak na ca na nga cay jële. Lam ca wax ca Mor Galaajaw ci téere boobu mu tuddi Mor Galaajaw, téere boobu am na ci loo xam ne jamono ñëw na ba tey jamono daf koo dàq. Kon loolu am na ci loo xam ne ça n'existe pas. Kon na bàyyi xel na li muy wax tudd ci am sëy ak naan ndox yooyu suñ borom subhaanahu wa taala da caa joxe ndigal ba noppi, kulu wasrabu, lekk leen te naan leen. Léegi léegi la ngeen lekk ak naan nag na ngeen ko xool, bu leen laal dara lu leen lor nag, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen laal lu leen lor. Kon am sëy mooy rapport sexuel, bu ko bëggee tëkkale ak am tux ne am tux sëy mën naa bëri ba am sëy moom bu loo doon boo doon tëdd ak sa soxna 10 yoon bis ba sa ndigg le damm ba nga ne munoo dem, sa bët yi gumba munoo xoolee, du tax nga am ci bàkkaar moom. Kooku bokkul ak am tux. Waaw, lii leneen la. Kon loolu yaakaar naa tëkkale ko sax ñàkk am dalil mënul weesu loolu. Waaw. Kon loolu lañ doon tontu xam naa ci laajam boobu ci ndax tux dafa xaraam wala xaraamul. Moom mii nga xam ne moo def audio bi tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax lu mënti am xëy na mën naa am jàngal li ci jublu wala dafa ñëw ngir kii ci yooyu rek, incha allah. Yal na Yàlla fay ko, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, di rafetlu xam-xamam tam. In uridu.
Illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Dal leen ak jàmm ci sunu njëriñ TV. Bu fekkee ne gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ci saa si. Jërë ngeen jëf.